Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Nafarante ci liñ bokk, waaye ñu daje ci bis boo xam ne it bisub cant la. Bisub cant la. Damay dégg ñu naan bisub mbég la, ma ne leen mbég moom ak lu dul mbég day yóbbaale cant. Mën nañ ne bisub mbégte la ci kii xool waahir si, waaye bisub cant la daal, bokkut ak bisub mbég la. Loolu daal ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax bég day mbir moo xam ne kenn ku nekk la koy bégal moo tax. Cant nag moom genn la te Yàlla moo ko yeyoo. Saa boo santee jaam ñi day duggaat ci sant Yàlla, boo santee Yàlla yi day delluwaat ci boppam. Minhu ilayhi la, moo tax kenn jaamoowul Yàlla nu kawe sant. Mu mel ne suñu waxtaanu tey dana am solo ci jotaay bi, donte jëmmi xam-xam bi mën naa bañ a am solo, ki koy joxe mën naa bañ a am solo, waaye jëmmi jotaay bi moom am na solo ba noppi, ndax li sabab jotaay bi moo tax ak liñ fi am yéene jàllale. Di fàttali ne it sëriñ bi daa waxoon ne nañ ko ci berndeel, màggalu Tuubaa bernde la. Sëriñ bi nag def na lu am solo, muy mel na ni wanewaat na ne bernde du lekk ak naan rek, ndax nit matière rek composé wu ko. Nit am na ruux, ruux dafa am lu koy dundal. Nit am na xel, xel dafa am lu koy dundal. Nit am yaram, yaram moom moo la lekk ak naan di dundal. Kon ku fi ñëw ngir bernde kese yi, dangaa ñëw rek pour dundal si matière bi. Li ëpp solo ci nit nga xam ne moom du dee ci nit muy ruux, loolu ana li koy dundal, ana berndeem? Loolu dañ ko war a bàyyi xel. Da nga dégg léeg-léeg ku gàttum xel ne sëriñ bi tudd ko, ma ne déedéet, waru koo tudd. Lu wërta ñàkk la kay, waru koo tudd. Dafa waxoon ci ginnaaw ne wa in takun akila risqillaahi wa anta fi kulli samanin laahi wa lam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niraani. Kon loolu jërul mu koy tudd. Sëriñ bi nee na nañ ko ci berndeel ginaar ba gëléem. Loolu lu mu doon lekk, lu li nit ki lim lekk lu muy tudd wërsëg. Sëriñ bi nee na képp kuy lekk ci wërsëgu Yàlla wi te nekk ci fàbbiku ba nekkoo ci li la war, boo ko tuubut kenn mënu laa tee dem sawara. Mooy bayit yooyu ma jàng. Kon xéewal yi mu joxe dafa war a delloo nit ñi ci ñu dundal ruu yi, bañ a fàbbeeku ba di ca dundal, ba di ca doxe neneen. Kon tey jii nag jotaay bi dana dundal ruux, waaye dana dundal xel. Xel lu koy dundal? Xam-xam. Xel moom ci ñaar rek lay màgge, xam-xam ak xalaat. Waaye ruux lu koy dundal? Tudd turu Yàlla. Ala bi dikrillahi tatma innul xuluub. Léegi nag ñu dese nag matière bi moom, ñun ñu li koy dundal ñun ñëpp gis nañ ko, te matale na sëkk, xéewal gi matale na sëkk. Su ko defee it bokk ci doomu aadama bi daa war a bokk ci yitteem lu koy jariñ ëllëgam, ndax àdduna ku dund rek dëddu nga. Kuñ ne gane na àddina rek mooy dëddu na, maanaam faatu taxaw na ci kanamam. Ginnaaw faatu nag lu yàgg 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 la. Nit ku ne war naa teel a waajale boppam fii loo xam ne ëllëg buñ ko beree, ndax nit ñi nag foofu lañ nekk, kuy dund ñu ànd ak yow, boo dee ñu ber la. Boo lëggee buñ la beree ba nga wéet ak sa bopp, nga mën a xam yow ci lan ngay nekk. Su fekkee ne da nga ne da ngaa yaakaar sëriñ bi te yaakaar ci loolu it, war ngaa jéem a xam ñett ci moom bokk minimum. Sëriñ bi li muy woote lan la, ak man nan laay def ba jariñu ci moom, ak bu ñetteel bi it ci ban pas-pas laa war a yor ngir mën a ànd ak moom. Ñett yi moom da nga ko war a lijjanti boog, loo lijjë, loo woyofal woyofal, loolu moom kenn ku ne da ci war a góorgóorlu. Mu mel ne yooyu nag dañ ko bëgg a sàggande di jaawale mbir mi ak benn fans club wala yu mel noonu, maanaam par parloo. Nga xam ne loolu yóbbu na yenn kilifa yoo xam ne sax drapé nañu ba bu ñuy bëgg a dem ci jotaay dañuy xool ban oto lañ fa war a yóbbu, kan col lañ war a sol. Dem ba yàgg sax ne sama oto bi méngootut ak jamono ci ni ma nit ñi gisee, sama image passé na oto bi.
Ak yu mel noonu. Du tee nag nga fi fekk ay niti Yàlla. Barki démb rek dañ ciy waxtaan, sëriñ Alhaaji Mbàkke ilimaani Daaru Salaam. Defe naa sëñ Murtalaam, sëñ Mamadou, sëñ Murtala dafa ñëw di ko may oto, muy jooy, di ko laaj moom lan la ko war a doye daal. Nga xam ne da ciy jooy, di ci jooy, di ci jooy, ba mujj dañoo delloo oto bi. Kooku niveau bi mu toll ba loolu beneen niveau la. Tekkiwul ne boobaa nag oto dañ ko wërta war axa kay, waaye liñ bëgg a wax kon mooy ndekete mën naa ñàkk ci dund bi, xéewal gi mën naa ñàkk ci dund bi, waaye li mënta ñàkk ci dund gi mooy ruu gi dund moom mënta ñàkk ci dund gi. Moo tax ku Yàlla defal wërsëg may la nga koy delloo ci Yàlla, da nga yëg ne nar na ci yow lu rëy. Waaye kum defal wërsëg may la nga koy foye ji, ndax am na ñooñu am nañ ko mais feneen lañ ko jëmee, ñooñu ñu ngi ci problème. Buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut ñu ngi ci problème. Moo tax ñetti doole yi ku ko Yàlla dénk nga war a bàyyi xel sa bopp, muy doole yi kàttan, doole yi xam-xam ak doole yi am-am. Te ñetti doole yi rek ñoo fi nekk. Su ma nee doole yi kàttan, ci la pouvoir yi nekk, ci la sañ-sañ yi nekk, ci la yépp nekk. Su ma nee doole yi xam-xam, ci la pexe nekk, ci la xel mu jub nekk, ci la muste nekk ak yu demee noonu. Su ma nee doole yi man-man nag, ci la alal nekk ak yu demee noonu. Ñett yii ku Yàlla nar a dimbali dana la ci dénk benn, waaye su la ci dénkee benn nag da lay tawféexal, bu la naree defal tawféex da lay tawféexal nga def ko fu ko neex. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawféex. Moo tax jotaay bii doon jotaayu tiitër, jotaayu mbég ci nii ko jibi di programme at mu ne. Ndax it nag mënoon na koo defee neneen te du ko tee mu baax nag, waaw, du ko tee mu baax, waaye fexe ba jariñ ci, jariñu ci nit ñi, lii moo tax mu jóg. Alhamdulilah. Su ko defee nag ñu ñëw nag ci benn xasida tey laa indi ngir ñu jàngat ko. Li ko def it mooy koor gi biñ koy bi ñuy dugg liggéeyub sëriñ bi muy safar ji lépp, damaa nekkoon ci benn dynamique muy xasiday sëriñ bi, ma ci jël benn par benn di ko jàngat, di ci indi sew-sew yi ci sëriñ bi làq, doonte mbóot yi moom ñëpput a xam, mais sew-sew yi xam-xam mën a dindi xam ko, ñu génne ko leeral ko ci yooyu lañ newoon. Tey nag ma ñëw ci benn xasida bu tudd Jazbul Xulub. Kon ci même dynamique boobu rek ci laa continuer bëkkee waxtaan ak mbokk yi. Dana am solo lool it nag nit ku ne buñ nee dañuy jàngale benn mbir nga toog ngir jariñu, bul toog ngir yéemu. Sëriñ bi nekkul kenn koo xamante ne dafa extraterrestre, nga xamante ne feneen la nekk, maanaam ci feneen leneen la. Déedéet, kenn la woon ku duggoon ci suñ biir pour defar nu, am mission bu mu doon doxal, am lu mu tëral ñu xam ko, mu xàll ko mu leer naññ, mu ne ku ci tege bu ëllëgee yowmal xiyaam doo gisee mbugal. Moo tax mag ñi ko xamoon, xam nga lu ñu daan sonne lu mel ne lii ñu toogee tey. Mag ñi dañ daan sonn ci nu may def ba mën a nekk murit, ndax xam nañ kilifa gu mag tafsir nangam, bu ma ko waxee rek ñu xam turam, ci bindikati sëriñ bi la bokk. Toog na ba yàgg mu ne man de sëriñ bi damaa xamut lu mu bind lu neex. Benn kenn ci kilifa gi mu koy waxal daal di ne ko ah sëñ bi kay li bind mu neex nee na gàññ. Mu ne ko wax ma ci benn, mu ne wax na ne wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suhadaau tabyaddu. Kanam gu ma bëgg bëgg man Sëriñ Tuubaa bu yowmal xiyaamee sa kanam day weex, te ku kanamam weex mu mën a texe. Mu ne ko bii neex na kay. Mu ne ko bii nag moom laa gis mu gën a naqari ci yim wax, ndax man damaa xamagut ba xam bokk naa ci ñi ko bëggam déet. Parce que lan mooy hubbiya? Lan mooy hubbiya? Question bi moom foofu la problème am nekk. Hubbiya ndax bokk naa wala déet. Nit ki li mu bëgg da koy lemtu di ko lemtuwaat. Ñi bëgg ki bëgg ko pare dëgg fi mu ne boo ko joxoon xaalis mu koy wàññi muy 100 000 wala nangam, mu wàññi ko ba mu yegg, foog mu ne xaaral ma wàññaat ko mu gën a wóor ba xam. Lu tax nga nangu ci wàllu koom-koomu àdduna loo ci doo nangu ñu nax la ci, da ngay wóore la ko wóore laat. Boo ñëwee ci fi àllaaxira moom buñ ko mbëbëstalee bàyyi noonu rek nga daal doy loolu continuer, loolu nax sa bopp la, loolu affaire bànneex la. Moo tax gis nga moom nee na xubbi yalay lijjanti, te wax na dëgg, ndax maqaamatul xubb mooy maqaama mi féete kaw. Waxoon naa ne maqaama yi ñuy tudd ci tasawuf yépp daanaka mën nga ne amuñu, existé wuñ. Maqaama benn la mooy bëgg Yàlla. Maqaama yi ci des yépp ay unsak yooyu yépp ay meññat lañ ci bëgg Yàlla rek. Kii jaamu Yàlla day dellu ci bëgg Yàlla, kii wéttalikoo Yàlla day dellu ci bëgg Yàlla, Ki ragal Yàlla day dellu ci bëgg Yàlla, ki xemmeem Yàlla day dellu ci bëgg Yàlla. Maqaamaat yi ñuy teg yépp day dellu siwaat ci maqaama xobbiya. Kon bu ñu nee da ngaa bëgg sëriñ bi, ngay bërbëri di jóg di def, yow da ngaa war a posé waat sa bopp question: est-ce que li may def mooy bëgguk sëriñ bi wala déet? Est-ce que man li ne ci man lan la, li may yëg ndax bëgg sëñ bi la wala déet? Loolu boo tollee ci di ko lijjanti diir bu gàtt, da nga xam lan mooy di ci ay caaxaan ak lan mooy dëgg. Ndax sëriñ bi nag mbiram dara ci lëndëmut moom, li ma koy wax lu bari, dara ci lëndëmut. Waaye nag du tee nag nit ñi ñooy bëgg lëndëmal, nit ñi ñooy bëgg lëndëmal. Dama koy wax bi ñuy départ léegi nii rek, maa ngi am benn baas bu am fii boo waxee kilifa dëkk bee ko baaslu, ñu joxoon ma ci tamit tey jii ci guddi gi. Waaye bañ ma présenté thème yi rek ba ma xool ko laa daa di téléphoné. Danaa sama bi may indi sax dégg na may woo beneen oustaz ne ko say bo nga wuutu ma ca, ndax la ñuy bëgg a wax du ma ko wax. Ndax dafa am loo xamante ne moom benn boo ko waxoon ba mu daanu amalul njariñ taalibe yi, amalul leen benn njariñ. Bu ñaareel bi it li ca ëpp ca nañ ko fabriqué ba nga déggee ko ne ba yor ko yow wéréw demewul noonu. Wër na ak wér na foog ñu koy tàqale. Léeg-léeg dana am lu wër ba ñépp di ko wax, fekk nag wérut. Te ku mënta ràññale loolu, te gis nga jotaay yii dama ne ñépp ne tekk di la déglu, soo mënta wax li nga xam, bu li nga xam jeexee nga noppi, yëgal ne tàmbali nga dugal sa bopp ci mbugal. Damay wax ne Yàlla fenn lañ gi lay booy seetlu Alxuraan fenn rek lay waxee di répété, muy ku wax ba sànq ay nit. Lu mu ca teg yalxanuhumullaahu wa yalxanuhumullaahinuun. Te illaa man taaba nag lañ ca teg wa aslaha wa bayyana. Lu garaaw a ngi noonu. Nee na bis boo fi waxee ba sànq nit ñi, danaa la rëbb, te lépp luy ma rëbb danaa la booleeg moom ñu rëbb la. Te rëbb mooy danaa la soril sama yërmande. Yàlla nee na ku fi wax ba sànq nit ñi, danaa la soril sama yërmande, te lépp luy mën a rëbbe danaa la booleeg moom mu rëbb la. Daan ne lu dul ka tuub, te xoolal lim ci teg, ka tuub wa aslaha, te réparé waat lam yàqoon, wa bayyana, te leeralaat lam lëndëmaloon. Est-ce que loolu yomb naa def? Boo dajalee nit ñu bokk ñuy jóge ñu jóge fee, nga wax a wax a wax a wax a wax a wax ba mbir mi lëndëm, ñu dem kenn ku ne tasaaroo jaar fenn. Ndax bu fekkoon illaa man taaba rek nga dem sa yoon, waaye nag wa aslaha wa bayyana jam moo cay problème. Waaw, léegi bu war a réparé waat li nga yàqoon ci wax, war a leeralaat, te loolu rek dafa jafe. Loolu ku xamul wax rek sax, maanaam nga yàq ay wax ba noppi dikkaat toog fa nga toogoon ne la ma waxoon waxeet jubul. Loolu ku xamul wax rek moo koy woyofal, mais loolu woyofut. Moo tax fexe ba wax ju njëkk ji jub dafa gën. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sëriñ bi nag dafay ku Yàlla dimbali, ndax Yàlla su la naree liggéeyloo dalay jox ay matuwaay. Joxoon na ko matuwaay yi ba mu doy ci xam, ci ak dañ kumpa bu baax ci li xew ci addunaam bi mu doon dund. Maanaam contexte bi mu doon dund, sëriñ bi daf ko jekku woon peeg ko. Moo tax jafe-jafe yi taalibe yi ne woon ci pas-pas, nan la leen ciy génnee, da koo xamoon ni mu xamee woon it jafe-jafe addina yi nu mu leen ciy génnee. Moo tax ma ne sëriñ bi système la. Bu murit bi toogee fee naan maa ko moom, daa xir rek, ñëpp a ko bokk. Maanaam lim taxawal moom tudd ci kenn ku ne ci mën a jariñu. Ndax lu tax ab système la bu mu teg rek. Te it nag faaw ñu gëm ñun taalibe yi bu ñu bëggee jariñu ne ab système la. Gis nga bu doon toon système du jote gaa yi dara, kon bis bii du am. Bu fekkoon ñëwul lal luy gàllankoor lii ñi fi ne woon tëral, dañ koy bàyyi mu toog. Mais gaa yi fi dikkoon di teg ay système ak bëgg a dëgëral diine, ñii résidence surveillée nañ leen, ñii exilé nañ leen, ñii rey nañ leen. Sëriñ bi bokk ca benn ci ñooñu. Ndax lu tax da doon gàllankoor liggéeyu gaa yi. Ndax lu tax système bi mu yoroon nandoowut ak système bi gaa yi doon jéem a doxal. Système bi ñuy fàggul ñun ñu libre ci suñu bopp, système bi ñuy fàggul ñun ñu am lu ñuy tuddee autonomie, lu ñu bëgg a def fa defal ko suñu bopp, économiquement, politiquement, lépp ñu am ko, ci moom la nekkoon. Waaye système boo xam ne it daf ñu doon fàggul ñu doon ay nit ñu diñ, ñoo xamante ne suñu kàddu moo nuy moom, bu ñu yëkkatee mu nangu. Waaye système bu ñuy fàggul it ñu jubóog Yàlla, te boobu mooy bi gën a jafe. Moo tax ma ne ñoom ñoo bokkoon benn liggéey, dafa doonoon tool bu rëy rek, Mag ñi kee dale fee, kee dale fee, kee dale fee, mais réeroo wuñu woon li ñu doon def. Li la koy xamal mooy bi liggéey bi daanoo fi mu ne nii, analyse dellu leen ci jàkka yi ak jaamu Yàlla yi, ci ngeen di xamee ne gaa yi ñoo bokkoon lu ñu doon def, ñoo bokkoon lu ñu doon def. Mënoo jumaa joo waaxu mën a julli. Imaam ji lay jiite même li nga taamu ca la lay jiite, muy mazhab malikiya. Kon ñoo bokk lu ñu doon tabax. Réere giñ réere yooyu nag moo ñu yóbbee bu mel ne dañuy tas te yëguñu ko, mu mel ne dañuy dem bay merente te yëguñu ko, dem bay soree te yëguñu ko, dem ba bëgg liggéeyal sëriñ bi. Ndax fi ne nit ñu baax a fi ne, koo gis mu laxasaayu ne damay liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, ku baax la. Len doo ngay baaraasam mooy ñàkk xam. Ñàkk xam ci pas-pas nag dafa lëndëm, ndax pas-pas boo xamul li nga mooy da ngay defee ne loolu rek a fi ne. Moo tax jëlale ci lu jafe-jafe-jafe la. Moo tax war nañ góorgóorluwaat fexe ba discours bi bañ di jàdd, ndax saa bu jàddee yu mel noonu lay jur. Te pas-pas bu yàqu day yàq aw askan. Boo bëggee xam askan wu disparaître dëgg te nekk, mooy askan wu seeni pas-pas yàqu, ndax dañ dul xajoonte ci seen biir. Kenn ku ne da ngay jàppe sa moroom noonu, ku ne da ngay defe ne maa tiim sama moroom, sama moroom a ngi sama ron. Loolu nag bu eggee ci askan, askan wa yàqu na. Ndax doomu aadama ni ko Yàlla binde daf ko teral, ku ko teral mu bëgg la, ku ko bëgg a toroxal mu sori la. Noonu la ko Yàlla binde. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ci tamhid boobu ma leeral, ngir ñu mën a déglu jës bu bii may tënk. Dama koy tënk rek nag, ay temps fort yi rek lay génne bàyyi, ndax xëy na du ñu mën a am temps wu di jàngale téere bi directement. Bi njëkk mooy tur wi, jazbul qulub li allaamil xuyub. Waxul li aalimil xuyub, walakin li allaamil xuyub. Jazbul xulub mooy luy xëcc ay xol. Ndax it nag li yóbbu nit ci Yàlla dafa am ñett: dafa am alqiyaada, am aljësbu, am asawqu, li ñuy firee màng ak wommat ak xëcc. Toujours nag xëcc dafa ëpp doole yeneen yi ci des. Wommat borom day nangu mu soo ko mën a nekk. Siyaaxa da nga dut mën a nekk ci moom imaam, da nga koy not, da nga koy dominer. Jës bu nag da nga koy boole not ko ba noppi jiitu ko fam nekk, fam ko jëmee. Ki lay ñoddi fam la jëmee fa la jëm te moo lay jiitu. Siyaaxa nag mën naa ne ci sa gannaaw di la puus, yaa ko jiitu fa nga jëm. Xiyaada nag day fekk boroom nangu. Ñetti étape yi ñoo am sëriñ bi utiliser jazbul xuluub li allaamil xuyub. Kon nañ bàyyi xel baat yi, baat yi dañuy firi lu am solo. Li allaamil xuyub, allaam siixa mubaalaxa la. Ñi xam arab xam nañ ne doonul lum def rek yam ci, mais daf ko métier woo, da ko maanaam loolu moom dafa sax ci moom. Li allaamil xuyub mooy da koy def lu baree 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 bari. Kon xamkatub lu fàddu li te mooy Yàlla. Nee na kon téere bii day xëcc xol yi jëme leen ci Yàlla, ndax aalimul xaybi mën naa am, mais allaamul xaybi moom kenn la mën a doon te mooy Yàlla. Ndax allaam bi day mubaalaxa ci lépp, te xaybiyaat yi ci adduna bi ak li dul àddina, xaalam bii ñu ne rek, xaalam bii rek ñun ñi fi nekk liñ fi réere moo ëpp liñ fi xam. Fii ñu toog liñ fi réere moo ëpp liñ fi xam, liñ fi mën a gis moo ëpp liñ fi mënta gis moo ëpp liñ fi mën a gis. Li nga xam ne suñ bët kese mënu koo gis, tey boo indiwoon appareil dana la wan leneen loo mën a gis ci fii ñu toog, loo xamante ne suñ bët kese mënu koo gis. Te loolee ngay gis ak lu mu sew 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 sew, Yàlla mën naa kerewaat ci biir ab mondam. Moo tax aalam bii ñu yem ci aalamu suhud rek, muy lan lu ñuy jàkkaar lool ci ay bët di ko gis, muy aalamu suhud. Aalamu suhud nag saa boo ci attee niti Yàlla yi da ngay juum. Moo tax muy wax ne li allaamil xuyuub, ca xamkatub yu fàddu ya, noonu la tudde téere bi. Téere bi nag mu tënk ko ci juróom-ñaari point la waxee ci téere bi. Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon wax. Loolu sax a tax ma gën a dugg ci téere bi. Bi njiitu mooy wax na alxayaat al asaliya li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonent bi avant muy ñëw ci monde bii ñu nekk, monde ba mu newoon nam fa doon dunde, sëriñ bi leeral na loolu ci njëlbeenu téere bi. Bi mu noppee leeral al irhaziya, mooy ñaareel bi. Irhaz mooy lan? Mooy nitu Yàlla buy bëgg a ñëw ci àdduna day am yu Yàlla di jiital, ay signes yu muy wane ci ne am na kuy bëgg a ñëw koo xam ne bokkut ak ñi daan ñëw. Loolu la ñuy tudde ay irhazaat, maanaam da olof moom kéemaan rek la koy wax.
Mais kiimaan yi dañoo am ñeenti xaaj. Kiimaan bu àndeek dëfi ak woote woon ab yonent laa, loolu mu'jiza lañ koy wax. Su fekkente ne nag àndut ak defi, waaye wan nañ ne xar na baax ba nit ñi mënuñu ko, loolu karaama lañ koy wax. Su fekkee ki koy def ab moykatub Yàlla la, loolu istidraaj lañ koy wax, ak jay lay tudd. Su fekkente ne nag ki ko li muy xewee jamono bi muy xew méngoowut ak ni àdduna bi binde ngir day wane ne am na luy bëgg a ñëw, loolu irhas lañ koy tudde. Kon kéemtaan ñeenti xeet yi yëpp da cee am. Sëriñ bi nag leeral na irhasaat al muhammadiya, maanaam irhasaat yi nga xam ne ñoo génn ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ñaareelu point xasida bi. Bu ñetteel bi mu leeral it ak ñëwam, huduruhu fi dunya, yonante bi bi muy ñëw àddina, ñëwin bi ni mu bindoo ak ban njariñ lañu ñëw gi amal. Loolu joxoñ na ko, moo doon ñetteelu point ci téere boobu. Bi mu noppee ba yonent bi ñëwit, mu dem ci ñeenteelu point, leeral ñu jikkoom. Jikkoom mu leeral ñu ko, loolu mooy ñeenteelu point. Juróomeelu point mu leeral ñu bindam. Boo demee ci gis bu ni sëriñ bi joxee yonent bi, bu fekkoon yonent bi ku dagana dessin la, mën ngaa sukkandiku ci li muy wax di ko dessiné. Bàyyiwut nopp ya, bàyyiwut bakkan ba, bàyyiwut bët ya, bàyyiwut bëñ ya, fenn fu ne wax na la nu mu bindoo, taxawaay ba na mu bindoo yépp leeral na ko fa. Muy sifa xalqiya bi, ginnaaw bi mu leeralee sifa xulqiya bi. Kon foofu mooy juróomeel wala mooy ñeenteel bi. Mu soog a dugg si nag ci leeral ak jotam ci waxyu bi ak génne gi ko askanam génne. Loolu da ko lëkkale muy benn, muy gàddaay gi. Ndax gàddaay gi day point bu am doole ci l'islam. Déplacement bi yonent bi déplacé wu jóge Màkka dem Madina, loolu mooy tawru saani bi yitteel diine dëgg-dëgg. Ndax yonent bi bi muy ne Màkka da doon tabax nit ñu mën a taxawee l'islam. Ban xeetu nit, maanaam ban askan ñoo war a taxawee l'islam, moom la doon tabax ci Màkka, mais nekkul ne dafa doon def leneen. Bi mu fa jógee nag ba ñëw Madina nag, foofu la ñu nekk ci tawru madaniya nag, ci la yonent bi tabaxee étape islam bu leer, andi nag ñu pratiquer ko ci kaw suuf ngir mu doon musal askanu àdduna bi yépp. Kon loolu lu am solo la, sëriñ bi leeral ko foofu. Bi mu ñëwee ci juróom-benneelu poñeem, mu daal di leeral nag ay xarbaaxi yonent bi. Gis nga li ma waxee, irhasat ay xarbaax la, mais yonent bi dafa am ay xarbaaxi boppam yoo xamante ne moom la doon dëgëralee woote bi, te loolu la ñuy tuddee mu'jiza. Waxoon na ko ca téeréem ba: amma ala sidqihimu dalilu fa mu'jizatun ansala al jalilu makaana xawlullahi jalla sadaqa abdiyasa fii ma saha aw nataxa. Sëriñ bi ba muy jàngale dafa wax ne mu'jiza mooy li gunge ab yonent, mel ne moo fay représenté Yàlla, ba bu yonent bi defee, mu'jiza bi mooy joxoñ nit ñi ne leen kii Yàllaa ko yónni. Kon loolu leeral na ko ca ba mu leer naññi. Ba mu ca noppee nag daal di dem ci rañaan ga, yéeg gëm yéeg asamaan, mu leeral ko. Ginnaaw bi mu leeralee sax xaswatu Badrin, bi mu noppee nag daal di leeral li fi yonent bi indi, nan lañ ko war a jàppe ak ku ko ne jàppewul lu la cay fekk, moom la tëje téere bi. Kon lii mooy xasida jës bu. Kon dafa mel ni lii buñ ko boolee, nit ki xam ne sëriñ bi lii la tënk ci jës bu rek, da nga yëg ni jës bu am njàngale la. Moo tax daana ko waxtaanu bay lu bari. Lu ngeen bëgg xam ci yonent bi, dem leen ci jës bu. Xam nga mag ñi dañoo xereñ. Sëriñ bi bi mu ñëwee dafa fekk Seyd Alxaaji Malik Si mu taalif benn téere bu ñuy tuddee Xilaasu Zahab, leeral ca dundug yonent bi ci façon boo xamante ne dara desul. Bu dellusiwaatoon bindaat beneen téere di fa leeral comme loola, day mel ne mbaar ci ker gi. Mu daal di bàyyi méthode boobu, daal di jël méthode tënkal ñu dund gi ci benn façon boo xamante ne da ngay dikk rek yow pratiquer, daal ñu koy jox ne ñu mi ngi nii. Nga xam ne yow boo bëggoon a xam yonent bi ci ay détails, demal ci Xilaasu Zahab, loo fa bëgg xam, dat yaag lépp da ko faa tënk ba wut dara. Même wuute yi ci borom xam-xam wuute sax, Zeyd Alhaji Malick daf ko indi benn par benn, ñii nee nañ lii, ñii nee nañ lii, ñii nee nañ lee. Bu sëriñ bi dellusiwaatoon di indi loolu, kon mbaar ci kër gi lay doon. Moo tax moom ñi ma indee jës bu benn, kooku beneen méthode la. Moo tax mat na nit ñi di xàmmee méthode sëriñ bi. Sëriñ bi boo xamee ay méthode am, boo nee jàkk ak xasidaam, da nga xam ne lii moo ko bind wala bind ko. Ndax bokk na ci méthode am, buy bind ci yonent bi, du bind fu yonent bi ci biir Uhud dañ ko duma li saahir di gis. Ndax dafa bëgg ñu xamal nit ñi ne leen Adduna bi dafa am nu mu tëddee. Ni nga xam ne bu sa oto paanee ak loo bari bari wilaaya da ngay seeti mécanicien ne ko kaay xoolal ma ko. No loolu kawniya bi moo ko bindoo. Ku juyoo kawniya bi da ngay mujj doon noonu kawnu bi. Bis boo nee tey jii damay fexe wut ñaan goo xamante ne day dépanner oto, yow mii nag yaay noonu kawnu bi. Kon li nga waroon a def, da ngaa waroon a fexe ñaan gu lay indil oto bu jógee fële, ñaan nga soog a mën a ñëw di ko dépanner. Waaye oto bii nga xam ne waa kawnu bee ko lijjanti ci ay xalaat ak i logique, di def mathématique ba génne ko di ko dawal, boobu oto boo dëppaatee dikk ne dama koy wutal nag léegi ak ñaan gu koy déclencher mu daw, même bu la nit nee diw def na koy daanaka reyal na ceel rek, amul benn njariñ, amul benn njariñ. Du tax ba gaa yi seeni oto paan ñu dem buntu këram di farang, non mukk. Dañuy dem feneen fa ko man ñu def loo leen. Bu ñuy menuisier jiit boo ne woon diw xool na bant mu doonub lal, mën nañ koo yéewe nii rek, mais du tax gaa yi bëgg a menuisier dem dajale fa seen dénk naan kaay defaral ñu lal, déedéet. Loolu kaw na bi moo ñu tëddewut. Kon yonent bi li ci Sëriñ Tuubaa jàngale juróom yii la. Léegi nag benn bu ne dama cay comp, ndax téere bi xëjut ci lépp nga jël ko. Bi jiitu mooy wax naa la sëriñ bi bokk na ci métodam du tudd yonent bi ci tur direct ci biiru départu xasida. Loolu foog gisee du sëriñ bi, maanaam egg si turu yonent bi rek ne Muhammad mu jeex, loolu kenn gis ko ci benn mbindam. Da koy tudd ci yeneeni dàkkantal, da koy wooyee neneen, comme mag ñi niñ ko fonke woon moom sëriñ bi. Mag ñi daawuñ jaar ci tur wi, tur yu bëri yi ngeen di dégg yëpp mag ñee ko créé woon ngir buñ ko bëggee woo rek, sëriñu Tuubaa beeg, sëriñ bu mag beeg, ku baax keeg, ku tedd keeg, yooyu mag ñee ko créé woon ngir wormal buñ ko wormaaloon ba tax na duñ ko tudd. Buñ demaan bay bëgg a tudd tur wi, dañuy dem jàpp ba sell, toog ci suuf soog a tudd tur wi. Ba jamono jii ñu toll, xam naa mag ñoo xamante ne ci xam-xam fiñ ci toll, man sax keroog dama ca am mbett. Bu ko kilifa di woo ci kilifa yi njabootu sëriñ bi, ci këram laa wax de, day wàcc ci siège bi mu toog, waaf ci suuf, soog a décrocher téléphone bi wuyu sëñ bi. Dangay xool jooju war, maanaam kële moom ma nga fa mu nekk di ko woo, waaye moom fi mu toog day wàcc ba toog ci suuf soog a décrocher téléphone bi, soog a wuyu sëñ bi. Te jëmm ji ma ñuy wax ne moo def loolu, bu ñu la ko waxoon ci fi mu toll ci xam-xam ak dimension bi muy incarné, da nga naan déet. War ma jooju la mag ñi joxoon sëriñ bi, lu tax lu ko yàllay delloo la, ndax sëriñ bi da koo joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci yenn xasida yi sax da koy bind ba mu jeex far, yonent bee koy tax a jóg, mais du ko ci tudd. Bokk na ci mawaahibu xasida gi yonent bee ko tax a jóg, mais benn yoon tudd ko ci turam ba ni xasida gi tëjee. Ay ishaaraat rek lay def, ay daaka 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 daaka, waaw, yooyu rek lay wax, daaka daaka, kooka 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 kooka, ba xasida gi jeex. Ba tey jaarut ci turam. Waaye nag yow mi koy jàng, li ngay xam ne tubaarkàlla, yow mi koy jàng yaay xam fi ci wax yonent bi taab bi mu duggee ci saxaaba yi, da ngay xam ne mi ngi ci saxaaba yi. Bi mu ci jeexalee pare na ci. Léegi nag buñ nee sëriñ bi buy tàgg yonent bi da ci dugal saxaaba yi, am na ko naan waaw kon du yonent bi kese. Aha kay, saa booy tudd saxaaba yi yaa ngi tàggaale yonent bi, ndax baaxug mbaax saa baaxug waay saa boo koy tudd yaa di ko tagg, yaa ngi taggaale ka ko defar. Te saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam moo leen defar. Moo tax mu waxoon fële ne woon ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saabahu wa man yansahum fal madhu madhun muqattahu. Yow xaadimal Muxtaar, muy yon moom boppam la ci jublu, ne bul fàtte mukk tagg saxaaba yi ci tagg bi ngay tagg yonent bi, ndax ku tagg yonent bi fàtte saxaaba ya, saw way aw këttit la, maanaam saw way demut du yàllut, coupé na. Kon nag alhamdulillah, su ko defee jës bu sëriñ bi def na ci juróomi point, juróom-ñaari point yooyu ma wax. Léegi nañ ñëw ci asaliya, lu mu ci joxoñ ak lan lañ ci mën a jariñoo. Lu ma ci tudd rek dinaa tudd liñ ciy jariñoo. Asaliya mooy ba Yàlla andeegul nit ñi ci àdduna bii, dafa jëloon ruu yépp bàyyi leen ci benn bërëb, ndax ruu moom ak jëmm, ruu yi ñoom ak monde bi, te ruu yi ñoom bokk ci juróom-ñaar yi ñu tànn ne duñu faatu mukk. Ruu du faatu mukk, ci la Yàlla di mbugale, ci lay defee li muy def lépp. Ki mu nar a yóbbu àjjana ëllëg ci ruuxam la ko cay yóbboo, ki mu yóbbu safaan ëllëg ci ruuxam lay jaare. Ruu mooy li nga xamante ne départ na min asaliya ila sarmadiya, ba faw moo fi nekk, ci la Yàlla defee lépp. Ruu googu nag ñun ba ñuy dund ca ruu nga xamante ne doonaguñ jëmm yu composé wu comme nii, loolu la ñuy tudde alxayaat al asaliya. Nekk nañ fa ab diir boo xamante ne ba tey ni ci sëriñ bi duggee, sëriñ bi wane na ne yonent bi bi ko Yàlla di tànn Booba ñi ngi tën aadama ci ban bi. Aadama bi ko Yàlla bindee da koo sànni ci asamaani benneel bi, bàyyi na ko fa 40 at. Yàlla di taw ci moom tawi naqar. Benn at rek la taw ci moom taw mbégte. Moo tax àdduna ku mën a doon boo fi nekkee li ngay jàmbat mooy ëpp li ngay bég. Loolu ak lu mën a daje ci yow nag, doonal ki ëpple, doonal ki gën a wér, doonal ki gën a xam, bis bu set li lay naqari mooy ëpp li lay neex, ndax Yàlla moo tërale noonu doomu aadama. Sëriñ Tuubaa nee na nag keroog ba Yàlla bindee aadama tën ko ci ban boobu nga xam ne ruu nekkagu ci, bis boobee la Yàlla defal yonent, def yonent bi mu doon nabiyu. Ah, loolu de xanaa lu yéeme la. Fekk na li muy yéeme yéeme yonent bee ko wax. Yonent bi moo wax ne nekk naa ab yonent te fekk aadama nekk ci diggante ban ak ndox. Daa di wax nag laa faqra, daa di wax jooju ma ko wax jubluwuma ci di ndam, waaye dama koy leeral rek. Sëriñ bi wax ne salli ala man ju'ila xayru nabiyin fudila xiina abunan jadala fii tiinihi wa azimi. Yow Yàlla dollil ma xéewal. Gis nga saa bu bëggee wax ci yonent bi nag ci xasida gi, na nga bàyyi xel day jëfandikoo baatu salli. Biir xasida jës bu 52 yoon salli rot na ko ca. Salli bii firi jullil rotal na ko ci biir xasida gi 52 yoon ci 185 bayit. Bu ñu rotalee 52 yoon baatu salli, kon loolu li muy tekki mooy sëriñ bi ci julli ci yonent bi ci lay awee pour bëgg a xamle li mu bëgg a xamle. Gis nga fële salli ala manin jaxal xutbul wujudi xiinahal wa alihi sawi nial wa sabi wa karmi. Nee na yonent bi it ba Yàlla yi def ci asaliya la ko defoon mu doon sangu mbindeef yépp, al wujud. Léeg-léeg sax damay dégg ku naan sayidul xalq, sayidul kawnayni wala sayidul baraya. Sëriñ bi li mu wax moo gën a rëy, mooy xutbul wujud. Al wujud moo gën a matale al wujud, ndax al wujud saa boo ko waxee dañ naan wujud ñaar la, dafa am wujudul xadim ak wujudul muhdas. Wujudul xadim moom xam nga ne kon jubluwu ko ci, ndax wax na Yàlla, Yàlla dollil xéewal, kon Yàlla mooy wujudul xadim. Ku dul Yàlla ak lu dul yàllaate rek da ngay dugg ci biir wujud bi ci des. Sëriñ bi nee na nag lu génn Yàlla dugg ci beneen wujud bi rek yonent bi la gën. Léegi kon léegi foofu kay xanaa waxtaan fereng laayu na. Kon ki ñu bëgg a xaaculoo ne ko mu bëgg a jël yonent bi di ko dendaleeg ab sëriñam wala yooyu, man nga ne ko kaay toog, sëñ bi waxul loolu. Sëñ bi nee na kii mooy xutbul wujud. Te waxu li baat bi mu jëfandikoo moo ëpp doole baatu xutbu. Xutbu day boole damay doon sa sang, dama lay dominer ci lépp. Xutbu mooy dama lay dominer ci lépp. Ni nga nangoo ne sama baaraam bii sama ruugee ko gën, ba tey boo gaañu woon ci baaraam mu nar laa rey ñu dagg baaraam bi sànni. Ni nga nangoo sa ruugi dominer sa yaram yépp ba fuñ ci mën a dagg sànni pour nga dund rek mën nañ ko dagg sànni, noonu la xutbu bi di mel ci biir wujud bi. Loolu il faut moo tax ma ne baat yi sëriñ bi utilisé da ngay xóot lool soo ko xam lan la jubloo wax. Léegi nag ñu buñ boo toppaatee ci biir xasida gi leeral na ne it turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem pays Yàlla ya fu fay dal rek turu yonent bi moo fa def dal gi. Nee na boo demee Aras dañ faa bind turam. Nee na boo demee ci biir àjjana ya, bunti àjjana boo dem dañ fa bind turam. Nee na boo demee ba ci téeg yi muy doj yu yàgg yi nga xamante ne ñoo téye àdduna bi, ñoo ko téye ba mu sax, nee na benn bu ci nekk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fa taxawee. Kon lii asaliya la. Beneen it mu waxaat ne yow Yàlla dollil xéewal ci yonent bi nga xam ne ba Yàlla ne alastu bi rabbikum mooy ki njëkk a yëkkatiku ne bala, ndax du ma seen borom. Yonent bi ne leen aha, yonent bi jóg ne Yàlla aha kay, yow yaay sunu borom. Te foofee fa lañ signé contrat Yàlla, ñun ñi ñëpp demoon signé, kenn signé lul kenn. Boo gisee doomu aadama di responsabilité ci boppam, ndaje moomee la Yàlla woo kenn ku nekk ci asaliya ne la signeel ne àdduna du la fàbbi ba nga fàtte ma, njaboot du la fàbbi ba nga fàtte ma, alal du la fàbbi ba nga fàtte ma. Ñun ñëpp ñu nangul loolu accord boobu Yàlla. Moo tax buñ ñëwaatee ci àddina mu waxoon ñu ne ñu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah, ñu xëy xëy demaat ba yàgg jógee guñ fi mu ne ñu alhaakumu takaasur, tiit du am. Bee mu daarix la wee bii maadi la, gaa yi jàng arab xam nañ li may wax. Alha mooy maadib tulhii. Borom bi daf ñoo dénkoon nañu moytu leen bu ngeen demee àddina seeni njaboot wala seeni alal fab bi leen ba ngeen bañ maa jaamu.
Jógeegu na àddina mu dikk nañ alhaakumu fàbbi na leen nag takaasur ak ëpplante xatta zurtumul maqaabir ba ngeen di seeti bàmmeel yi. Fee bu mu leen fàbbi fii mu ñëw nañu fàbbi na leen, kon la ma leen doon tere def ngeen ko. Léegi nag lu des moo tax boo xoolee lu topp ci ginnaaw saar woowu ay tëkkoo rek a fa nekk. Kalla sawfa taalamuun summa kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuuna ilmal yaqin la tarawunal jahim. Mu ne lii ngeen def nag da ngeen ko réccu. Daa ne nag soyo boo ngeen jéem a xam Yàlla ci xam-xam bu leer, gaaw dellu ci yoon wa. Su ngeen ko deful nag suma la tarawunnahaa aynal yaqin, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na ku nanguwut a jéem a xam Yàlla fii ci xam-xam bu leer tege ci yoon wi, da nga ñëw ma wan la jahim nga gis ko ci sa bët. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boobaa nag suma la tus'alunna yawma izin anin nahim. Nee na boobaa xéewal ga nga doon dund ci àddina bépp da nga toogaat ñu posé la ci question, ndax jaaru fa mu war a jaar. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ci ñu nangoo topp gindi yooyu. Kon ndekete yawma alastu bi rabbikum, yonent bi mooy ki njëkk a wax baatu balee axa kay, ndax du ma seen borom. Mu ne Yàlla axa kay, yow mii yaay suñu borom. Ku ca toppaat nag soog caa topp. Foofa la Yàlla tabbe yonent yi, fa la tabbe wali yi, fa la tabbe, fa la tabbe, fa la tabbe, fa la tabbe ba mu jeex. Moo tax loolu mat naa bàyyi xel. Ñu dem nag ci ñaareelu état ba, noonu rek laa koy fëkke. Ñaareelu état bu xasida gi mu leeral ci ñëwug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy irhasaat yi. Irhasaat yi sax la njëkk a leeral. Nee na yonent bi muy ñëw sallallahu alayhi wa sallam, nee na da ngay gis, da ngay ne ci dëkk bii mën a jàkkaarloog la ca dëkk bële, maanaam mën a nekk Tuubaa gii di jàkkaarloog la fa Ndakaaru ci bëtub kese. Sëriñ bi nee na loolu doon na am ci guddi googu. Loolu su amee lu ca yàllay wane, lan la ci nit mën a jànge? Mooy kii di ñëw leer la guy gindee ci lépp luy gàllankooru nit ba mu bañ a gisee ak la mu bëgg a gis. Leer gu ko ciy génne mi ngi nii di ñëw. Irhas bi loolu rek nga cay dégge. Buur ya fa newoon seen tata, seen pale yi da doon màbbu. Lu muy jàngale mooy ñoom ñépp lañ doon taxawal tam dooni caaxaan. Jaa al xaq wa sawaqal batil, dëgg dikk na màbb, caaxaan yépp dañuy màbb. Kon ñoom it jox nañ leen seen signal. Wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al minati wa suyirat kal adami. Xaynu saawata ba nga xam ne ab bët la woon bu ñu fa daan jaamu, ndox muñ daan barkeeloo, ndox moomu ci guddi gi yonent bi gane àddina la niis, te dañ ko doon jaare ci jaamum xërëm. Waaye nag kamis li naari ut fi at mahan mi haa indi xami, sawara woo xam ne taal nañ ko junni at mësta fay, guddi gi yonent bi gane àddina ci la fay. Moo tax borom burdu di leen ñaawal ne leen waaw, ndax sawara wee fay taal bi, ndox mee fay taal bi, wala taal bee niisal sawara, taal bee niisal ndox mi? Moom loolu leen ñaawale. Kon nga gis ni sallallahu alayhi wa sallam bi muy gane àddina irhasaat yi yëpp ñëw na. Waaye nag wakkan qidaadi suubi tardan li ahli riyabi an sami aqbaari nabi wa rajahu bil alami. Mbokk yi, foofu mat a jàngat la. Bi yonent bi gane àddina, ku ne xam na ne jinne yi fi newoon dañ daan màgg ba lu leen neex, keneen yëg ci kawam màgg lu ko neex, bañ egg ci asamaani benneel ba ñu toog déglu. Ku jàng suratul jinni dégg nga fa Yàlla nettale. Suñu dégloo lañ fa jëlee fore ca malaayika yi këf ko ci ay wax, su ñëwee fii moom la ñuy dagg jox ko jibarkat yi ñu ciy njibar. Muy njibar gii ñuy wax te léegi Sénégal mu late fi bay léegi ñu tuddee leen sax ay sëriñ, kenn mënu ko lijjanti. Fii ci Sénégal ngay dégg ñaan sëriñëpp ñaankat fii ci Sénégal, donte nag am nag wuute foofu danaa fi ñëw. Am na sëriñu lasraar, mais nag am na njibar. Danañu jege. Moo tax toujours damay wax ne danaa sëñ Ibrahima moom dañ xam dara. Amoon naa benn rajo bu ma daan waxtaane ci dëkk bi, ci laa xamee ne nag ñun ñu ngi ci dansé. May waxtaan ci njibar xeeti sulmaani yi, juróom-ñetti sulmaani yi am ma ciy leeral. Gis nga bi ma ko leeralee ba génn, am naa lu ëpp 10 coup téléphone yoo xamante ne dañ may tëkku ci émission bi bu mu jàllaat. Wallahi alazim, fa laa jaare bàyyi émission bis booba laa bàyyi rajo boobu. Rajo bu siiw la ci gox bi, ma leeral juróom-ñetti sulmaani yi niñ koy defee. Yoo ko leeralee, am na waa ji ñuy tuddee, defe naa Diop et frère la tudd, jotu ñoo gisee sax moom, mais moom ma njëkk a woo ne ma sëñ bi bii émission mësta am, man lii daw ma dégg nit ñi di ko wax. Ci laa ne man mii kon def naa erreur, ndax lu mësta am luñ dawul wax, kon man kon wax naa. Waaye diggante bi ma ko waxee ba wàcc ci rajo bi bay jël taxi rek, ci la ma coup téléphone yi tàmbalee. Ba ma laajee directrice ba, jigéen la woon, Ba léegi sax moo fa nekk. Mu ne man de laaj ma sa numéro rek ma jox leen ko. Ma ne ko loo ci mën a dégg nag ay menaces moo ci nekk. Mu ne ma da nga koy yóbbu police nanga. Ma ne ko déedéet, yóbbu police du ma ci fekk, ndax ñoom bu ñuy xeex ak man duñ xeexee ak man ci matériellement wala physiquement ba ma leen di mën a kalaame. Yoon wa ñuy xeexee ak man suñu loi préparé wu ko. Léegi kay man maay xool man naka laay def rek, maay xool naka laay def, waaye loolu moom du ay wax. Mais da ngay xam ne am nañ problème. Moo tax Yàlla bi muy andi yonent bi, ñan la njëkk a éliminé? Jibar yi. Wa kan qidaadi suxubi tardan li ahli riyabi an samhi aqbaari nabi wa rajaxu bi nadami. Sëriñ bi nee na bi yonent bi gane àddina, njuuma yim fekk ci kaw asamaan si ñu doon déglu xibaar yi waa asamaan, nee na dañoo mujj rek ay jumi biddiw di jóge ca kaw di dóoru ci suuf di dal ci seen kaw pour seeyal leen ngir ñu bañ a déglu xibaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu firiwaat ko ci beneen ba ne turida fiha bin nujum ani samawati rajim wa farra qasiran yurim bi isbihi sawakami. Nee na biddiw yooyu doon daanu ci kaw suuf jubluwu ci lu dàq saytaane yi ba bañ a am information ci gane àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee suratul jinni, jinne yi na ñun de daanañ déglu, daanañ toog ci asamaan si di déglu, waaye nag fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rashada. Léegi de mel na ni mbir yi soppiku na, ndax ku déglu ñu door lay jum. Damaa xamul nag luy bëgg a xew. Waaw, asaru urida bi man fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Lu garaaw a ngi noonu. Dégg nga jinne yi fi ñu waxee, biñ génn, biñ leen dàqee bañ ñëw, dañ ne ñun de xamuñ luy bëgg a xew ci kaw suuf si, damaa xamul Yàlla dafi bëgg a indi aw xay wala daa bëgg a jubbanti suuf si. Kon ñoom xamal nañ ne dëgg ngi fi. Daa ne ndax ñun dañ daan dem asamaan di déglu ji xibaar, te tey ku déglu ñu dàq la. Kon am na luy bëgg a xew ci kaw suuf si. Ndeke booba kii bëgg a ñëw mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon irhasaat yi bari nañ, waaye joxañ naa ci yooyu. Ñu ñëw nag ci juddu bi. Sëriñ bi avant muy ñëw ne mi ngi gane àddina rek, dafa teel a wax bu ñëwee li muy indi: laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwiriya bi, laylatu mahwi tahabi, wal tuhri si taassumi bi han najaatu wal fala maa sururi wa naja bi han rabahu wa sala ma han difaahi niqami. Xoolal bu baax, laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwiriya bi mooy guddik far sikk ga. Ku ne xam na ne àddina sikki sàkka moo fi newoon bi yonent bi ñëw. Fekk nañ fi àtte yu jàng ñoo fi nekkoon. Lu jiitu yonent bi xamoon nañ fi maanoo, ku jàng histoire Inde xam nga ko. Xamoon nañ fi Hammurabi. Bokk na ci lu lay waral ne ku am fit la. Keroog bi mu demee ci benn xare, wàcc ci benn bërëb, lu amul lu dul mbub mim sol te bëgg koo fóot, mu dem ba beru nit ñi génn, daal di koy daal di summeeku. Kon yaramu neen lay def, wut benn tënjaay rek daal di koy tënjaayoo, fóot yére bi weer ko, tëdd foofa ngir dallu mu wow mu mën ko sol dellu ca nit ña. Fa mu fa tëddee di dallu rek far fa nelaw. Yéefar yi ñu doon xeexal, kenn ci ñoom doon temp ba ñëw tiim ko ak jaasi ji war a dog bopp bi. Kontaan gi mu kontaan tax na da ko yuuxu ne ko: ay Muhammad, ana tey kan moo mën a dox sama digganteeg tey ma rey la? Sallallahu alayhi wa sallam daa mel ne ku jóge ci ab lalam ci ay nelaw, maanaam nekku di tiit ak a bëri. Daf ne ñokken ndànk xool ko, daal di koy muuñ ne ko xanaa Yàlla. Baatub xanaa Yàlla bi mu ko waxee, waa ji day lox di lox di lox ba jaasi ji wadd ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jël jaasi ji téye ko bu dëgër, daal di siggi jóg xool waa ji, daal di jóg taxaw tiim ko, daa ne ko ana tey kan moo mën a dox sama digganteeg ma dog sa baat bi? Comme moom gëmul Yàlla, mu ne ko xanaa yow. Yonent bi daal di koy ree, sànni ko jaasi ne ko demal, jéggal naa la. Waa ji ne wëlbit dox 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 mënta dox, mu natt boppam ci yonent bi moom lim yéene woon ak li kii def, mu dëppaat ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Kon mu mel ne xayriya boobu wala afdaliya boobu duy caaxaan. Kon wa huwa akmalul wara, da nga ko dégg ci waxi Maawardi wa muy ñeent yi mu wane. Benn ci bi ko ñeenteel mooy bokk na ci jikko yu rafet bi koy ñeenteel mooy mën a toroxlu, tiim ñëpp, wàcc ba tolloog ñëpp. Li nga gën lee nit ñi duñ ko xam ci yow, li nga leen ëppalee duñ ko xam, loo leen rawee duñ ko xam. Loolee ku ca egg ca niveau booba, nee na bokk na ci kii gën ci mbindeef yi, ñeent yi da koy am. Ñu ne ko léegi kii gën ci mbindeef yi ci wàllu bind nag, mu ne day am ñi ba tey moom it ñeent day daje ci moom. Day am lu ñuy tuddee husnul qabul. Husnul qabul nag lu xoromu la, ndax du problème mu nit. Dama koy joxe misaal léeg-léeg, daa am waa ji mënoon a tooñ. Daf ma daan wax ne ma seen sëriñ bi daa ñaaw de, Cheikh Saleh. Ma ne ko waaye ku ci xool doo doyal de.
Ma ne ko waaw, gis nga ko siyaare ji ba yàgg xool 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 bay bëgg a ñibbi ne xaaral ma dem xoolaat lan moo fi nekk. Loolu mooy nuur bi, leer gi jës bu nit ki ngir mu nangul ko. Taar boobu doomu aadama mënu koo expliquer. Fi mu ne nit ñi nu ñuy xëre ci bëgg koo xool, boobu taar du taaru yaram, lu nit mënta expliquer la. Nee na loolu force day nekk ci yow pour nga gën a rafet nit ñi, day nekk ci yow ku la xool du doyal, da ngay am husnul qabul, ku lay xool du doyal. Loolu defe naa moom yow mu daa expliquer yenn ci taalibe murid yi. Am na ñoo xam ne dañ daan ñëw rek ci mbaar mi, nañuy xool rek, maam ñoom nañuy xool rek, bu ñu xoolee tuuti dem fee ñëwaat xoolaat. Kon ñooñu moom yomb nañoo expliquer lan mooy husnul qabul. Waaye bu ñaareel bi nee na ngir nga nekk jëmm ji gën a rafet, ginnaaw boo doonee jëmm ju yemoo it, nga doon ku am hëyba buy tax bu te duñ la ragal. Am hëyba ba noppi duñ la ragal. Am na nit ñooñ da nga leen xool xam ne kii ku am caractère la, waaye nag ragluwut it nag, mën ngaa jëflanteeg moom, ndax bari waa nag caractère yooyu léeg-léeg da nga koy ragalem xel, ndax da nga naan wuu kii sa waaye moom ni mu bindoo moom, mais jëm ji boobaa day tekki ñàkk a mat gi. Loolee ca def mejji ja moo ca def ñàkk a mat ji. Nit mën naa am caractère te kenn du ko ragal. Waaye mu ne it day belli te kenn du ko yab, ndax nit ñi dañuy jaawale albashasha ak ñàkk fayda. Te fekk na nag nga mën a fexe nag ba ñaar yi nga téye leen ñu méngoo, nga doon ku belli koo xamante ne ku la séen maanaam yàkkawli ko la mën a ñëw ci yow te du tax nag mu yab la. Waaye bu ñeenteel bi it ngir nga nokk jëmm ju rafet mooy nit ñépp dañuy bëgg a mel ni yow. Bu la nit ñi bëgguta nuru nuru lu rek ni nga mel baaxul. Nee na ñeent yi dana tax nit doon ku rafet bind. Kon leeral naa fee ku rafet jikko. Ñu ne ko ku rafet wax nag, mu ne pour nga rafet nga gën leen nit ñi ay wax it da nga ci ñeent da ciy daje. Day am lu ñuy tuddee xikma baaliga. Xikma baaliga mooy day doon ak xereñte, maanaam benn sagesse bu extraordinaire boo xamante ne moom du lu ñu miin a gis, ci xereñte gu mat goo xam ne day na ci yow. Nee na dafa am, dafa war a am benn boobu daa war a am. Bu ñaareel bi say wax daa war a organisé wu. Xoolal yonent bi ni ay waxam masee organisé wu. Loolu bu fekkee temps may na ko danaa ci leeral nim daan ku mel ne Xaatib. Boo xoolee na ca yonent ba defee waxin wu tënku woowu ak maanaam poids bi mu doon peese, nga xool Banu Adi yi bi ñu koy siyaare si, nga xamee buur a ñëw di ko siyaare si. Loolu na nga bàyyi xel wax ju man ni mu baaxee. Xam nga Xaatib bi muy nettali ne dama bi may dem ci yonent bi, te moom buur la woon, yonent bi xeex ak ñoom dàq leen. Premièrement xeex naa ak ñoom dàq leen. Est-ce que loolu jërutoon moom mu tiita dem? Mais mu ne biñ jàppee rakkam ju jigéen, mu ne man damay dem gis Muhammad. Nee na moom li ko yéem moom mooy wax de ginnaaw bi mu duggee ci lislaam en tant que buur la woon. Nee na bi ma ñëwee Muhammad biñ ma doon wax, bi ma egsee bi ma ne koo jàkk, dama koo bëgg ci tàng-tàng bi. Daal ne nag donte maa ngi doon sàmmonteeg sama nguur. Nee na bi ma ñëwee ñu ne Xaatib nee na dafa wadde, dafa wadde moom yonent bi ne bëri jóg taxaw ne Xaatib, daal di ree, daal di jóg gàttanu ma, nuyu ma, lëng ma. Nee na sama xel ne yar ci man kii laa doon xeexal ba mu dàq ma, mooy nuyu di ma lëng. Nee na mu ànd ak man jàpp ci sama loxo. Nee na bi mu jàppee sama loxo ñaar rek laay yëg. Dama yëg ne man daal mi ngi ci diine, man nasaraan laa, moom mi ngi ci diine islam la. Moom buur la moo jiite Madina, man buur laa maa jiitu Banu Hadi. Kon man ak moom ñoo yemoo, doole soldaar moo ñu tàqale. Léegi li des mooy nañ avancé. Waaye nee na bi ñuy dox tuuti ci laa xamee ne am nañu wuute. Ndax nee dañoo dox tuuti genn jigéen daal ne Muhammad jooru ko fu sori. Ma xam ne lii man kenn ñemewu ma koo def. Nee na Muhammad taxaw xool ma, xool jigéen gi, daal di bàyyi sama loxo dem gàttandu jigéen ga wax ak moom. Nee na ñu ngonom ngonom yi ba noppi, yonent bi ñëwaat jàppaat sama loxo ñu doxaat. Nee na nes tuuti geneen góor jooruwaat ko ne ko Muhammad. Nee na ma ne waaw kii moom nii la ñuy doxee ak moom. Nee na mu daal di dëpp xaar góor ga mu ñëw mu ngonom ngonomee ak moom la mu wax ak moom ñu dem. Nee na ma dugg ci néegam, defe ne néeg bi day rafet doon néegu buur, benn ngegenaay laa fa fekk, leneen amu fa. Nee na mu jël ngegenaay bi sànni ma ne ma toog ci. Nee na ma toog ci, mu nee na mu daal may muuñ daal may ree ne ma tee ngaa dugg ci lislaam ndax nga mucc. Nee na bi ma waxee loolu ma xoolaat ko mu répété ko ñetti yoon.
Ma ne ko déet, man maa ngi ci diine asamaan, maa ngi ci diine nasaraan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xam naa ko bu baax. Au lieu que yonent bi waxee ak moom ci nasaraan ne ko diine jooju man maa la ko gën a xam yow mi ci nekk. Daal ne ko ndax diine jooju de bu ñu xeexee ba gañe ay nit, yéen da ngeen koy séddale ñeenti xaaj, ka doon buur jël benn. Waaw, mu ne te diine jooju bu ngeen demee seeni texte nanguwul loolu. Nee na mu ne ko ah kay, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Nee na mu ne ko ak leneen lu ma ci xam te waxuma la ko, dama bëggoon nga bàyyi diine jooju nga nekk te ñëw ci diine ju jub ji ngir nga mucc. Da ngay xool discours bi ni muy jaaree, dama cee tànk foofu nag, waaye li ma ci bëgg a indi rek xikma bi yonent bi ba mu dikk nangul yonent bi ne ko tu jébbalu naa dugg ci lislaam, dem tas nguuram ne leen ku may toppati ku nekk na nga ñëw ñu ànd dem ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu tahriirul kalaam ju mel noonu kenn du ko mën a ëppale yonent bi. Sëriñ Tuubaa nag lii la melal ci biir, naa taxawlu foofu defe naa wala dese naa ci benn, defe naa ci ñeent yi tax nit a gën, waaye naa taxawlu foofu ndax temps bi laay bañ mu sori. Kon jàpp leen ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahra wal mislu qattu lam yura walan yura fi siyam. Bi ci yonent bi jógee fan la dem? Bi Sëriñ Tuubaa jógee dafa dem nag ci bindu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sallallahu alayhi wa sallam guddut ba ca kaw, gàttut ba ne toguj, waaye dafa dikk doomu. Mu ne rëyut waaye tuutiwut bañ naan lool, waaye foofu da caa digg doomu. Nee na nooru bakkan gi, bu ñu nooru bakkan mooy lii muur bakkan bi, mu ne dafa fonnooraloon. Mu ne tuñ yi dafa ubbiku woon. Mu ne bëñ yi dafa raase woon ne ker dafa weexoon. Mu ne te dafa amoon aw sàkkalu Yàlla ci kaw. Mu ne te ree yi da daan tàbbi, maanaam bu reeyee lex bi day def lu mel ne benn pax, day def lu mel ne benn pax. Mu ne te nekkutoo nit ku setax, maanaam yaram wi bayliku wutoon rek, buy dox day moom yaramam complètement. Li gars yi wax gentleman ci jamono bii ñu toll, bu daan dox doxul rek di yabax yabax yi, waaye bu daan dox day moom yaram. Nee na ku mën a doon it buy dox ak yow, loolu nag ci ay jagaleem la boobu mu mujj wax, buy dox ak yow boo ko sutoo nit day mel ne da ngay sentir ne moo la sut. Loolu nag leneen beneen mbir la, loolu moom leneen la. Waaye nekkoon na, nee na nekkutoo nit ku xatub dënn, mais dënn bi dafa ubbi ko woon. Mu ne ay mbaggam it mbagg yi dañoo yamoo woon. Mu ne përëg yi, mu ne përëg yi daa digg doomu woon. Mu ne loxo yi, mu ne loxo yi dafa lottoon. Lott bu ñu ko waxee mooy léeg-léeg nga gis da nga nuyoo kilifa yi, léeg-léeg nga gis loxo yu xaw a da nga xam ne loxo yi daa mëntu liggéey lu bari. Wa kaana sabtal xasabi xer niinuhu suusa mami, dégg nga ko, sabtal xasab nee na baaraam yi dafa nekkoon lu nooy, lu nooy, lu nooy. Ba noppi nee na dafa nekkoon ku am quwwa. Ba noppi it dafa xeereeroon. Kon defe naa joxe na image bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne tey daanaka xaw nga koo mën a jegee, mën a melal. Ñu desee kon dese naa ñetti point, muy Badr wala boo xarbaax yi. Xarbaax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa leeral na ci biir jës bu xarbaax yu bari, waaye bokk na ci lahu min alxawaarixi maa lam yakun li saabixi wala yafi li laaxiqi fadlan min almuqaddami minha salaamun hajaru. Mbokk yi, nañ leen déglu tawhiidu Sëñ Tuubaa. Bi mu ne xarbaaxu yonent bi nekku fa di ko kañ ci xarbaax bi, déedéet, daf ne ngëneel la lu ko Yàlla jox rek. Waaw, fadlan min al muqaddami, ngëneel la lu ko Yàlla jox. Daan ne minha nag salaamun hajaru. Yonent bi bu rombaan ay doj, bu ne leen asalaamu aleykum, doj yi dañ naan ko waaleykum salaam ca kaw. Loolu mu'jiza la moom. Fii moom defe naa ku ne woon ay doj salaamu aleykum, bu ñu ne la waaleykum salaam, waaw waaw, kon sëñ bi yaa ko wax, axla bi mën ngaa jël say dàll li may fay lu ma. Minha salaamun hajaru alayhim masyun sajaru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog naak nit, loolu lu gudd la, waaye toog naak nit, mu ne ko yonent bi woo ko ci lislaam, mu ne ko du mën a gëm lu dul da nga maa wool garab gee. Yonent bi ne ko demal woo ko, demal ne ko kaay wuyu Muhammad. Waa ji ñëw ne tàpp garab gi, ne garab gi kaay wuyu Muhammad rek, garab gi daal di fëx, daal di fàq sëgg, fàq siggi ci geneen wet gi, daal di ne déjjët, ñëw taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la, loolu lay wax ne alayhi masyun sajaru. Waaye la woon si xaaxul xamaru, bokk na ci ngëneel dañ koo xaral weer wi. Léeg-léeg damay dégg koy juum naan nabi xar na weer wa ñaar.
Nabi mësta xar weer wi, Yàlla moo xar weer wi ngir yonent bi. Ñi jàng arab ñëpp xam nañ ne wan saqal xamaru, faayil bi xamaru lañ koy wéer, noon bi noonu inqiyaada la ku xam arab. Waaye waxut saqa Muhammadu alxamara, loolu kenn du ko dégg fenn. La woon siqaaqul xamari, sëñ bi da ko caa idaafa. Boo demee ci alquran yi, alquran daa jël faayil bi wéer ko xamar. Yàlla xaral na Muhammad weer wi la ñuy wax. Kon in saqal xamaru lahu, moo tax lahu ji nañ ko ci baxel, sëriñ bi dugal ko ci. La woon siqaaqul xamaru, xaral nañ ko weer wa. Min sil ba xawal xidam. Lu tax kon xaralug weer wi dafa généralisé. Keroog bañ ko xaree mu dagg daanu, benn bi dal ci kaw doj wi, yéefar ya ko teewlu dañ ne ah kii daa njibar suñuy bët rek, nañ yónnee ci dëkk yi sori yi laaj leen ba xam weer wi xar naam déet, ndax weer wi wenn la. Dëkk bu ñu yónnee laaj rek ñooy leen ñun kay guddi googu dañoo yéemu ndax gis nañ xar gi. Ñu ne haza sihrun mustamir, day njibar gu sarale rek. Voilà, gis nga kii bañ moom faaw day bañ rek, ku nërta nangu nërta nangu. Haza sihrun mustamir, lii njibar gu xara gu maanaam fépp la matale rek, njibar gu matale la. Te njibar moom daawut matale. Gis nga kii njibar fi muy toog lay toog di def ngay gis. Bu ko wax ca ñaari rakkay ndar ya, benn waaye dugal ay gaay ci néeg bi ñu toog fa, muy jël aw juróom bu ko tegee ci pooj bi, génnee ci ginnaaw gi, léeg-léeg mu sex ko génnee ci ndong gi. Ma dugg si nuyoo samay mbokki gaay yi ne foofu, ñu ne ma sëñ bi kay xool kéemaan dëgg ngi nii. Mooy leen kéemaan gu gën a kawe alxuraan. Ñu ne moom ma sa waaye rek duggati gis sa jafe-jafe yi rek, kaay kaay ñu gis waa ji. Mooy ko ah bisimilah neen dem. Biñ ñëwee ñu xool waa ji mu def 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 wax wax ñu dem, may leen kii de bu ma jàkkaarloog moom du def. Ñëw lan may leen wallahi lancim ma jàkkaarloog moom du def. Ñëw sa waay bu defee da nga rus de, ma ne ko non ay rus ak yooyu amu ci, damaa xam ne ma jàkkaarloog moom du def rek. Ñu ne ñu woo ko, man ma ne ko indi ko teg. Waaye gis nga bi mu ne waatee tàpp juróom yi ci óom bi, fam ko taxoon la ko tàppi waat, juróom wa jàllut. Gis nga ab ji kuy def yooyu karamatul xay ni bul sonn. Boo toogee ci kanamam jàng alquran ju set wecc ci kanamam du def. Leeru alquran njibar du ko bët. Day am yoo xamante ne gars yi ñoo nekk ci ay caaxaan nii rek, bëgg laa réeral ci yu doyadi yooyu. Mais bari na ci yu leen nit di wax, toogal jàng alquran ju set wecc jàkkaarloog moom, wallahi alazim du def. Gis nga sulmaan yi faaw ñu jàngal ko nit ñi. Dama cee cofoon rek dem. Dama daan bi ma gënee jëm ci ndaw tuuti ëppoon naa lu ma ci daan waxtaan, mais dama dem bañ may commencé attaqué ma bàyyi. Waaye boo ca demee li la koy xamal kenn mënu koo def te juyoo ak alxuraan ba pare. Ku ngeen seen muy def yooyu day doonub yéefar ba pare. Loolu forcément la. Ci misaal rek ci sulmaan yi ñeent yi ci am naa ci joxe ñaar nga xool. Am na ci boo xamante ne dañ naan la da ngay jël régal yi jigéen ju gis régal deret jooy génn, moom ngay jël binde ko saar sàngam, maanaam régal bi mooy doon deret, mooy doon daa ji ngay binde. Alxuraan du laal sobe. Nga war a jël deretu régal def ko daa di ko binde alxuraan, kooku lu mu doon? Ñun ñëpp jàng nañ ne kaamilu alxuraan tuflit du sobe, mais jàng nañ ne kaamil nga jàkkaarloo moom ci sa tayeefu bopp te xam ko, xaaxtandi ko tufli ko ak génn ci diine la. Mais lu tax doye dal gi alxuraan, yow nga jël sobe di ko lëkkaleeg alxuraan di bind loolu? Ko nañ woo ci masahib aqida yi, wala ñu woo ci masahib faqihiya yi ba xam danañ fi dégg ku àttee kooku lu tub yéefar. Te bii benn point la ci ñiy def sulmaan yi. Moo tax dama am benn waroon na ko fekkee benn dong bu ñuy wax Xaadim Jóob, defe naa kii sax dana ko xam bu baax. Dafa am benn sàll bee ba mu doon liggéey ba yàgg rek mu yëkkati ko fekk ci fii ñuy teg ay tànk, mu ne da caa fekk ñaari kaamil, mu daw génn. Mu bëgg a yéem, ma ne ko bul yéem, mbirum sulmaan yi la rek. Sulmaan yi moom da ngay safaane alxuraan soo ko mën a dem. Loolu amul benn kéemaan. Sulmaan yi la da ngay safaane alxuraan rek soo ko mën a dem. Moo tax ki naan la day utiliser alxuraan, ne ko ci ban façon la koy utiliser. Te ci loolu la ñuy naxe gaa yi, dañ naan muy moom alxuraan la jëfandikoo, moom ban façon lay utiliser alxuraan. Alxuraan risalatul ilahiya la, dañ ko war a fahmu, dund ko, mu def ci ñun, dindi ci ñun, waaye du lu ñuy jël di ko jëfandikoo ci béréb bi sobe ngir dem. Ma joxaat la beneen façon ci zulmaan yi. Am na beneen zulmaan yi boo xam ne ngir nga def ko faw da ngay jël alxuraan def koy dàll, maanaam takk ko ci say tànk, dugge ko ci wanag. Man dama lay laaj ban jullit moo ñemee teg kaamil bi taxaw ci?
Sëriñ Tuubaa moom ci Masaalikul Jinaan dane la boo tegeb kaamil amoo droit jël leneen di ko teg ci kawam. Waaw, yow waxuma jëw leneen, mais yow nga jël sa jëmu taxaw ci, waaye yëmoo ci takk ko ci say tànk di ko doxee di dugg ci la kooku lu mu doon. Te ñaar yooyu lay wax moo ci gën a oyof. Buñ toogoon di ko décortiquer lii may wax nii laa def ci benn émission, ay nit woo ma ne ma bu li ngay wax ba ko am na ci ko waxee sax loolu ba wax li ngay wax nii gënu koo xam nit ñi te dañ koo xam noppi. Bu ma doon yow nag nga noppi, nga gis ne dañ lay menacé mel na ñoo ne ci dëgg. Moo tax li ma ta lijjanti bari na. Kon nuuraaniye boobu nekk ci sëriñ bi wala nekk ci nitug Yàlla ki wala nekk ci alquran, loolu diine koy def ci moom. Sulmaaniye nag seytaane koy def ci nit ñi, ndax turi jinne yi ciy nekk di ko suyee xam nañ leen, ñëpp xam seeni tur, defe naa ñi fi ne ñëpp xam nañ gaa yi, ñun ñëpp a yam xam nañ gaa yi, tur yi xam nañ ko, gaa yi yëpp dañ koy kii gaa yi xam nañ leen. Xam nga jotaay li ci neex mooy nga toog borom yi xam-xam booy laal rek danañ xam. Waaw, gaa yi xam nañ gaa yi. Mais nag jëruñoo ragal, toujours damay wax ne toujours jinne saa boo ko ragalee rek mu faagagal la, jinne du dara, lu mu la soppiku rek loola la. Boo dikkee mu soppi ko woon muus bul ko tiit, lu muus mënu ci yow mënu ko ci yow. Bu la soppi ko gunóor yéeg saw yaram bul ko tiit, lu gunóor mënu ci yow mënu ko ci yow. Lu mu xaal bu mu ne rek ci xaal boobu la toll. Yooyu yëpp nag ñàkk a jàng-jàng mu xóot ci beneen jaanib bi mooy jur ñuy trompé wu ci yu baree baree bare. Moo tax war nañu góorgóorlu dundaat alquran, war nañu góorgóorlu dundaat alquran. Gis nga caaxaan yi fi nekk ñuy jël ay nit di leen favoriser naan dañuy ñu ci bëri dañoo làqatoo téere bi ne ci yeneen, mais ay jibar lañu, dañ normalement dañ leen war a rey, dañoo te ñoo yàq pénc mi fi mu ne de. Ndax kenn du ne li ñuy def du luy dal, luy dal la daa baaxut, day yàqu société. Tey bari na ñu lay romb di ay dof, bari na ñuy yàqule, bari na bari na bari na bari na te ñoom ñooma. Léegi ñu teggi leen di wëri ay criminel, fan la ñuy gisee criminel? May leen ñu dem ci rajo yi toog mën a wax li ñu bëgg a wax di woo nit ñi, ñu ne dañuy wëri criminel. Yow boo jàpp koo jàpp kan la? Te yooyu duñ ci waxtaane, yooyu moom kenn ñëw cee wax. Mbokk yi, teeba taxawlu daa mel ne waxtu waa ngi kii de ah. Waaw, kon ma dolli bat tuuti rek. Kon ñu ñëw nag ci Badar. Badar sëriñ bi da koo nettalee nettali yu fort. Defe naa waa gox bi moom xam nañ ci dara, ndax damay def defe naa Badar defe naa ko fii. Badar damay wax ne 15 at yi gaa yi dañ may wëndeel rek at mu nekk fa ma koy def. Waaye damay tënk ne Badar ni ko Sëriñ Tuubaa nettalee kiimaan gi ci ne dafa yéeme. Man damay wax ne ni mu ko bindee rek doyoon na sëkk ñu yéemu ci kii di bind. Ni mu binde Badar, xam nga néew fa di la décortiquer xeex ba nam demee wala dara. Da koo def benn photo boo xam ne da ngay toog di xool, yow day mel ne xeex da nga ko fekke woon, day mel ne yaa ngi doon gis image yi ni mu doon demee. Bi mu ne xadd xaama xayrul basari wasta xiyaari sumari ila sawi takabburi kal badri wastal anjumi. Xoolal image bu rafetee nii. Nee na xayrul basar muy ngën ñi mbindéef ba mu taxawee wasta xiyaari sumari ca digg tànnee fi xeex ya, te mooy saxaaba ya, nit ñu baax ñu sell ña. Mu ne tànneef yooyee keroog la taxaw ci seen digg, mel ne aw weer wu taxaw ay biddiw wër ko. Waaye fan lañ jëm nag? Ila sawi takabburi, ñële nga xam ne ngënduñu waaye dañuy ngand ngandlu. Gis nga sens bi jox na la ñaari groupe yi niñ bindoo ci benn bayit bi. Nee na ñee takabbur ci lañ ne, nekkuñ ñu rëy waaye dañuy rëy rëylu. Mais ñi nag ñooy alxiyaar, waaye ci seen leeraayu ngëm ni muy fekk ci ñoom, yonent bi dafa mel ne weer wu taxawu 14 fan ci biir ay biddiw ñu wër ko. Xoolal bii photo bu rafet nga xool, ngay day mel ne da ngay gis ñaari image yi bëgg a jàkkaarloo. Te noonu nag ngay toppee xasida ga, tanaasahul mawta maha wa kullu minhum sajua yubqi liqa aw yusraha li hubbi maahil qumami. Fit wa dikk na, waaye na fit yi ñu yóbbaale. Nee na da ngay gis benn saxaaba bu taxaw moroom ji war a dee, mu ne ko xajal ma ma dee. Tanaasahul mawta, ña ngay xëccoo dee ga. Defe naa dee moom gaa yi daawuñ ko xëccoo, dañ ko daan bàyyeelante, dañ ko daan bàyyeelante, feggalante. Tanaasahul mawta maa, mu ne ñoom ñëpp ña ngay xëccoo dee ga. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa kullu minhum sajua, ku ma ci ñoom ak njàmbaar daa fees ci yow. Yubqi liqa aw yusraha, ñaar rek lañ gisoon, dajeeg noon bi nërmeel ko mbaa ñu dem faatu ji, waaye amul dëpp. Te jubluwuñ ci nag li bi maahil xumami ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi jëlal image boobu, image sub gaynde yi tol noonu, nga dellu ci Badar. Xoolal Badar ni mu bindoo woon. Am na ci benn saxaaba boo xam ne day xeex di xeex di xeex ba Ikramat ibn Abi Jahlin doxe ko gannaaw. Booba Ikrama doonagul julit, ma nga ca yéefar ya, doomi Abu Jahl la. Dóor ko jaasi ji ba loxo bi dagg, ba der wu tuuti moo des ci loxo bi, téye ko, loxo bi lëqëj lëqëj ji di lang. Bu doon fii li nga ciy xalaat mooy leewu ko naan wuy sama loxo ba. Mais saxaaba bi dafa teg loxo bi ci suuf, jël tànk bi jóge ci dagg ko, jël jaas ji continuer xeex bi, ndax nee na da koy gàllankoor. Mais sëñ bi kan moo gis loolu? Maanaam ñooñu mooy yubqi liqa aw yusraha. Boo jëlee Hukaasatam nu Muhsin ci xare Badar, gis nga ko moom it day yor jaas ji di fengu ci biir yéefar yi ba dugg ci seen biir, far jaas ji damm. Mais dafa mujj di jël loxo yi, bu jàppee fii yéefar, jàpp fii yéefar, mbëkk la ñu daanu. Noonu la koy defee, di ko defee ba génn sàppe ba ca gannaaw, daje fa ak yonent bi, daal di yuuxu, daal ne ko Muhammad jox ma jaasi ma alak noonu Yàlla yi. Yonent bi geesu gisul jaasi, ak matt ci la yam. Dafa daal di jël matt gi rek jox ko Hukaasa, Hukaasa ne nikki matt gi mu daal di doon jaasi. Nga gis pas-pas fi muy dem. Ñooñu kon yubqi liqa aw yusraha li xubbi maa il xumami. Moo tax bu loo sëriñ bi jox image bi ngay liir lee, da nga yéemuwaat ci kiy bind. Maanaam ni mu la koy joxee yow jër sax ngay sonn, da lay jox image bi rek ngay liir lee xam ne kii di bind moom it leneen la. Moo tax lu mot a bàyyi xel la. Ci nii ci la joxee Badar, comme jërul ma ci wax, waaye amaddahu Rabbul anam bi jundi amlaakil izam. Xoolal luxa bi muy utilisé, li adadin laa li liham ardaw sawi taazumi. Li boroom xam-xam yi wuute dafa ñëw leeral ko moom. Gis nga Badar bu malaaka yi xeexoon saxaaba yi amuñ ndam, kon nañ dem noppalu ji. Ah, bu fekkee malaaka yi xeex nañ, dafa am loolu cooy lu bare ngi ci. Kon saxaaba yi nañ dem noppalu, amuñ ndam, malaaka xajut ci nit. Moo tax sëriñ bi teel ne malaaka yi xeexuñ biñ ñëwee, dañ doon dalal si xelum yonent bi rek. Amaddahu Rabbul anam bi jundi amlaakil izam. Nee na Yàlla renforcé na ko ci ay soldaar yi malaaka, bi jundi amlaakil izam. Mun nag li hadadin, ngir yokkal ko ab lim rek pour xelam dal. Laa li lihaam, waaye ñëwuñ fa ngir xeex. Waaye nee na ci renforcé googu ñu ko renforcé psychologiquement, ardaw sawi taxasumi, ci lañ alage ku doon ngand ngandulu ci seen kanam. Kon malaaka yi lañ doon def si bataille psychologique bi lañ doon gérer si. Mooy bu gaa yi ne jàkk ak ñoom ne waaw mi nombre lan la, teel leen a gagné moralement, ñu soog a dem ci biir xeex bi. Loolu la malaaka yi doon suyee si, waaye sëriñ bi nee na ñëwuñu woon pour tàncaloo. Bu fekkoon malaaka tàncaloo na rek, sotoon nañ rek, kon léegi jullit yi moom amatuñ ci ndam, ndax 3000 soldaar ñoo ñëw, yéefar yi doon 3000 malaaka ñoo ñëw, yéefar yi doon junni, junni ñi naan 1200. Kon jullit yi ëpp 3000 malaaka bu ñëwee, kon daanaka xeex bi amatul kii. Moo tax li sëriñ bi wax nee na li xadadin laa li li xam, dañ fay ñëw pour yokk nombre bi, renforcer nombre bi, mais ñëwuñ fa pour tàncaloo. Nañ bàyyi Badar kon ñu dem ci lu jiitu Badar tuut, bu ma ci tëb la, te xam naa ci lay tëje sax def ay kii, ndax des nañ ñaar waaye waxtu wi. Bokk na ci gàddaay gi. Gàddaay gi sëriñ bi wax na ci jës bu bi muy leeral gàddaay gi nag daf ci leeral lu am solo, mooy dafa leeral génnug yonent bi Màkka jëm Madina, waaye leeralul egg Madina. Lu tax génn gi Màkka mooy problème? Dëkk boo miin xamoo fenn fu dul moom, say mbokk yëpp foofu lañ nekk, yow sa bopp moom nga bëgg. Xoolal yonent bi muy gàddaay, bi muy génn Màkka da doon doxe arrière di xool Màkka naan yow Yàlla yaa ngi may génne ci dëkk bu ma bëgg, Yàlla nag ma yóbbu ci booy bëgg. Kon loolu daw na yaram. Moo dox tuuti ci àll bi, yëg ne ñu ngi leen di topp. Loolu li ci doon neex nga am ciw carte. Ñi dem Màkka xam nañ ne fi xaaru sawri nekk ak fi Madina nekk bokkut aw yoon. Ci ngay xamee ne yonent bi léppam daf koo planifié. Bi mu génnee Màkka jëmul rek directement wuti Madina, ndax xam ne dañ koy topp, mais dafa mel ni ku dëpp jël côté simal bi, xam na ne ñu koy topp ne lañ jëm, dugg ci xunti mooma. Donte gaa yi sob soblu nañ nag, sob soblu nañ ba ne dañ koy gisee. Ginnaaw bi mu defee ay pexeem, pexeem mooy lan? Bi mu jëmee ci xunt bi ci guddi gi, àll bu tëjut, àll bu tëjut mooy àll boo xam ne nit baaxu faa dox. Moo tax Aboubacar dafa tiit ci àll bi ba Bu doxee ci côté ndijoor yonent ba yàgg mu doxee ci càmmoñam, ba yàgg mu dox ci kanamam. Ëpp yonent bi mujj ne ko waaye ni ngay doxee nag? Mu ne ko man damaa xamul lu may def, ndax damay bëgg luy jóge càmmoñ buy ñëw di dal si sama kaw rey ma soog a egsi ci yow. Bu dee ndijoor bi noonu, bu dee kanam gi noonu, loolu moo tax ma lay féete wet gu ne. Sallallahu alayhi wasallam daal di mooñ tàpp ko. Biñ doxee ba egsi ci xunti mi, xunti àll bu tojut nga fekk fa mu pax tëb dugg ci guddi, problème la. Abu Bakar moo tëb dugg ci biir, saxaba du caaxaan. Bi mu duggee gis ci ay pax ci biir xeer yi, yër gis ne pax yi ay jaana ne ci biir. Mu sumi mbubbam di fatt bunti pax yi. Sumi mbubbam di fatt bunti pax yi ba mbubb mi ci kaw jeex, nga xam ne bu ndaw bi rek la dese, te pax yi des na benn, mu jël tànkam fatte ko pax moomu, daal ne yonent bi yegsil sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg toog. Moo tax dañoo toog tuuti rek, Abubakar jaan ji tëb fett ko. Mais yonent bi bi mu dikkee toog tëdd ci pooju Abubakar rek, comme sonn bi mu sonn te musu ñiinut yooyu, dafa daal di nelaw. Abubakar yi nii koo yee te jaan ji laal na ko. Waaye nag suuti nag lu mel ne ñaq di seet ci kaw Muhammad, Muhammad daal di yeewu xool yam ci Abubakar, xam ne jaan jee ko laal, mu daal di koy fob loxoom teg ko raay ko, mu daal di wàcc. Ci diir boobu lañ toog tuuti rek, loolu la sëñ Tuubaa nettali: wal kaafiruuna xad ataw wa asaral maa in xafaw wa minhu say in lam yaraw wa rajahu bil alami. Gis nga, wa minhu say an lam yaraw. Nee na biñ defaree ba yeggal rek, biñ toogee xunti bi tax koo xóot, Yàlla dafa daal di woo jargoñ ne ko lëndal ma xunti mi. Ñuy ñëw di xool, sëriñ bi nee na wal kaafiruuna xad ataw, yéefar yi ñëw nañ, wa asaral maahil xafaw, di si di jeex di xeeñtu si jeexital yonent bi, wa minhu say an lam yaraw, te gisuñ ca dara, war a joxoo bi alami, ñu delloo seeni naqar. Xoolal lam ca teg nag moo am solo: himal afi silmaanihi yughni anil madafi li kulli abdin xaasiya. Ndeke loolu daf nu koo boole de. Sëriñ bi nee na kaaraangeeg Yàlla ëppante na ak ay kënoo ki fital, waaye ban jaama ko mën a am nag? Li kulli abdin xaasiyin, bépp jaam bu ragal Yàlla, Yàlla mën na laa aar. Waaye nag yatlu bu xëyra sa laqami, te nag sàkku ak njub. Kon ndeke jaam bi ragal Yàlla te ne ci njub, na yëg ne moom ximaa afi sulmaani yughni anil madafi, kaaraangeeg Yàlla doy na walif ay gànnaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xunti moomee ca la nekk bi yéefar yi delloo génn gaag la ca xew ba ca ñoom suraaxataak njëf ya ba nam eggee Madinatul Munawwara. Su ko defee mbokk yi, damay def rek benn wasiye ci tënk jës bu bàyyi naa ci nag ñaari poñ, muy poñu alquran ak poñu rañaan gi. Ñoom it dañuy port, ndax benn bu ci nekk bii ma joxoñ ab tomb la boo xam ne ku ko toogoon traité ko doo ko jeexal ci bëccëg bi. Sëriñ bi tënkal ñu ko ci biir xaside gi, man it tinkiwu ma ko, waaye damaa dikk rek bay fenn fu ne ma jël fa benn bayit wax ca jàll, waaye bu ñu xoolee daanaka jël na temps. Lan laa ciy dénk nag sama mbokki taalibe ci lu gàtt, mooy jës bu ginnaaw loolu am nañ ngëneel yu bari. Sëriñ bi nee na da koo boole ci naari góoram yi nga xam ne ku ko warta wàccoo ko mu yóbbu la àjjana. Warta wàccoo ko gi nag du durus ko kete dem ci, mais jéem a dund dund lu nag joxoñ yim ciy joxe, waaye du affaire barkeeloo. Dund dund lu joxoñ yim ciy joxe, ndax boo demee ca biir fa muy waxee huwa sifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaahu turida saasrin wa nadabi. Bi muy wax ci alxuraan loolu la wax, nee na alxuraan lu mu mënta faj amut, waaye day fekk nag nga sukkandiku ci alxuraan. I'timaad waxul foofu sax ittikaal de, i'timaad la wax, i'timaad moom la wax. Sun la sànni woon ci teen ngay xalaw xalaw yi bëgg a daanu ba jot benn bant na ca nkott mu téye la, bant boobu pour lu lay tàggeegu léegi moom dana jafe lool. Loolu mooy i'timaad. Loolu bokkut ak ittikaal. Ittikaal da ngay toog ba jekk comme nii ma toogee rek, bu ma defee nii ittikaal na, fekk na jekkoon naa ci toogaay. I'timaad nag da ngay jekkadi. Boo defee i'timaad ci alxuraan, maanaam jamono neex ak mu naqari lépp ngay dund alxuraan. Ndax Yàlla nag saa booy dund alxuraan njëlbeen gi day tàng jër, day mel ne ci xal nga gëm moom day miti lool, waaye muy neex muy naqari muy jafe lépp rek nga def i'timaad. Sëriñ bi nee na kooku sifa min kulli da, waaye nag wa man abaahu turida. Nee na loolu alxuraan di jafe-jafe ay mbir léeg-léeg it nag ku lànk ne doo ci wéeru saa xasratin wa nadami, da nga ko réccu ci ñaari façon réccu yépp. Xasra mooy réccu góoru dabaatal, nadam mooy réccu goo mën a dabaatal. Adduna loo fi réccu rek nadam la, ndax mën ngaa dëpp dabaat ko.
Xasra nag allah alaxira la am. Yaa xasrata ala ma faratu fi janbillah, foofu alaxira la am. Mooy réccu guñ dul reprendre. Wuy fu ma jëm, yàq naa sama àddina, kooku amul dëppaat. Kooku mooy xasrata. Walakin an nadam nag mooy ah lii de bu ma yëgoon lu ma ko defee nii, sooy boo ma jël dana am solution tuuti. Nadam moom foo ko fekk mën naa ànd ak lawmu, ndax mën naa am solution. Mais xasrata moom foo ko fekk, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix. Ñi ngi siyaare ñëpp, di sant nag Sëriñ Jibi, santu jagale ci ñetti façon. Bari na yooyu bëggul sax moom ñu koy siiwal. Ren jii daf ñoo liggéeyal lu rëy ci sunu daara jee. Sëñ Ibrahima mi xam na daara ji, mbooloom mu lay nu sudur mën na ca bopp ba. Di daara joo xam ne it wax dëgg Yàlla, Yàlla defal nañ ci tawfiix, ndax man na maa wax ne université Sénégal yi tey yu bari suñuy donga nga fa. Ci état bi it ñu baree bare ñi ngi fonctionné ci biir état bi te génne ci suñu daara. Ñun ñu ngi koy sant Yàlla. Yàlla dogal it école ba amul doole, waaye dem na ba mën a am bac, mën na sa fa jànge ba am bac. Ren jii nag biñ ci amee ay jafe-jafe ci ay nekkuwaay, ma jokkoo ci ak sëñ ji bi ci suba gi laa jokkoo ak moom, ci ngoon gi lañu dindi teggil jafe-jafe yooyu ci xaalis bu baree bari nag boo xamante ne moom tubarkàlla, te def ko rek te Yàlla rek tax. Loolu nag mat naa siiwal. Njabootu daara ji sax dañ ne woon dañuy def benn délégation siyaare ko ci koor gi, waaye li ñuy wax ab ustaas ak koor deexut a dajale. Ginnaaw bi lañ dema léegi dañuy bàyyi bu ñu demee ci fennaare bi ñuy baaxoo def, ñu tuddee ko ko mu ñëw gisaale liggéey ba, gisit lam fa def. Waaye wax dëgg Yàlla loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax defaluñ ko ñun rek, yëg nañ ko fu bari ci bërëb yi, diine rek ñor ko mu koy taxawal. Te Yàlla dafa am nu ma binde, mooy ñun ay dong lañ, du xaalis bu ne la ñuy jël, ndax yoon wi gaa yi def ba am finance bokk naa ci ñi ko xam, ndax it nag réew mi lee ma miin fi. Mais dafa am alal yooyu boo ko xësee ba téye, am na condition yu ciy wéeru yoo xam ne du doxe sago. Moo tax suñ daara jee ma taamu woon, comme maa ne woon ci bopp ba, sëñ Ibrahima moom xam na ko, ndax réunion yu bari moo ko fay def. Man maa taamuloon sama bopp luñ ciy def nañu ko suñu doolee may, wala ku ñu wóor ne saf na sàpp ci lefal Yàlla lu baax, ñu wax ko ko mu def ci. Mën naa ne ñeenti bailleur lañ am ñoo xamante ne ñoo ciy taxaw. Jibi mooy ñeenteel bi, Yàlla nañ ko Yàlla taxaw, ak waa ji ñuy wax Ibrahima Touré. Ñooñu lañ am ñoo xamante ne ñu ngi taxaw ci liggéey ba. Moom nag ren da cee def rëy loo xamante ne mën naa seereel nit ñi, ndax bi ñu egsee foofu càng la woon. Càng mooy lan? Ñi ngi ci biir njàng mi te lii ñu tàmbali mënta taxaw. Loolu sax la ma ko sama xel daje. Gaa yi woote réunion bi ne ma fi ne yaa ci des, te comme man maa ne ci bopp bi, bu ma ñàkkee pexe musiba am. Ma xalaat xalaat xalaat, mujj ma ne leen rek de, ndax kenn daal laa gis koo xam ne moom bu ma ko waxee solution dana ci am, moom muy sëñ ji bi. Bi ma ko waxee wax dëgg Yàlla dama waa baax na ba suba ma xool ci suba ga daanaka bi mu ñëwee alhamdulilah daal, Yàlla def na tawféex, lépp mat. Di ko ci sant bu baax a baax a baax, ndax boole nañ ci boppam, xëy na bari na lu ko waral, ndax mbokk gi waral na ko ga. Sëñ Tuubaa it boole nañu ni mu boole woon suñuy wayjur, ndax day bari lu ko mën a signalé lu baree bare bari, ndax fu mu ne rek xelam day dem ci man. Ba ci Màkka sax, bu nekkee ba Màkka léeg-léeg mu vocal ma, maa ngi bërëb sàngam, mu sedd sama xol lool, rëy ci man lool. Di fa jóge it di ma andil ay teraanga yu bari. Dafay wax ne jeesineer bii ma mujjee andil ñëwaguma ko, ma nga fa. Dama ne woon ci màggal gi laa koy programme, ñëw ko bu ma demee, ndax inna Allaha yuridu yuhibbu an yara asara ni'amati ala abdi. Waaye màggal gi waxtaan yi jàpp ma ba aw ma jot, ma nekk ci karang-karang yi ba def ma ko. Waaye dama ko bëggoon a ñëw wane ko ngir yooyu mooy yi gën a néew ci teraanga yu jëflanteeg man. Noonu laa koy gisee it ci mbooleem ñi mu jegeenteel, surtout ku mel ne sëriñ Madické Souare, moom it maa ngi dégg jaga dem, mais moom it ñu jegee ci façon boo xam ne da lay woo di la nemmiku waxtu wu nekk, am yëg goo xamante ne daal yéeme na. Yàlla na ko Yàlla saafara, taxawu ko, Yàlla defal ko tawfiix, defal ko it mboolem kilifa yi fi teew, aimma yi. Am na ci ñoo xam ne damay wax ne tijaaniya, muridiya dafa am jotaay yooyu ñoo may gën a neex, ndax man damaa jàpp ne kuy séparé diggante yooyu di ci wutu tur am nga problème. Du ñoom ñoo am problème, yow yaa am problème. Te it man jotaay bi may gën a neex mooy ñoom ñu rax nu, maanaam murid yi ne fi, tijaan ne fa, xaadir ne fa, ñun ñëpp ñu raxante. Bu ñu raxantee ba ci biir, li tax ma xam ko mooy Luñ ci gën a xóot rek dañuy yëg ne ñun ñi benn lañ. Li koy firndeel mooy maa ngi dëkk boo xam ne ay tijaan ñooy cosaan la, ñoo ko sañ, ñoo fa ëpp doole. 15 at a ngi nii maa fay waxtaan, defe naa ca dunduk sëñ Saaliwu lañ ma fa yebaloon. Ma dem fa ànd fa ak sëñ Muxtaar Jaxate fële ca Sàkkal. Moo fa defee waxtaan, ñu ne ñoom ñoo ne ñu fi doon waxtaan moom nañ bàyyi, léegi dañuy indi gone gi. Booba gone gi lañ may wooye ndax gone ko tuuti laa woon. Ñu ma fay yóbbu, ma fay def waxtaan. Waaye fi ne dëkk ba dafa, maanaam dëkk ba mënoo demati. Fi ne bu ma ñëwee dañ may xëccoo, murid yi may daral wala tijaan yi may daral, ku ne fii da ngay yëg ne teraanga yi moom doy na waar, maanaam ñoo bokk lu ñuy wut. Moo tax discours boo fi dégg muy tàqale, discours waa ji la, mais du discours mag ña, du discours bi jub. Gis nga discours bi jub l'islam la. L'islam day fédéré mais du tasaare. Te fi mu ne jamono bii ñu toll, l'islam bi dafa laaj ñu jàppaloo. Islam bi dafa sorenteeg ñu naan kee yaraw ak kee ëpp xam-xam. Dañoo toll ci jëfe liñ xam pour génn ci situation bi l'islam toll. Mais li feek ñi ngi toll ci ñii jaar fii, ñii jaar fii, duñu dem àjjana. Nag Yàlla ko moom, àjjana moom dañu xam ne Yàlla ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.